Ayca mbokk internet yi, yeewu leen nax jàmm. Xibaar yi nag daañu koy door rek la nga xamante ni si mooy sitting nu, fesses en l'air ya nga xam ne nag féministe ya bëggoon nañu ko amal. Yëf ya nag di gën di wëyandi. Bu ñu fàttalee nag, ñoom féministe yooyee dañoo mànkoo woon nag ne dañuy génn nag na leen seen ndey jure ca 31 décembre ba nag, ngir nag loi bi gën a am rigueur ci li nga xamante ne si mooy viol yi ak ñoññoñal yi nga xamante ne si ñu ngi koy def jigéen ñi. Ñoom daal la ñu bëggoon nag mooy def fesses en l'air, génn ci mbedd yi, daal di nag manifester seen mécontentement ci loi yi nga xamante ne si nii nag moom la Sénégalais yi am ci wàllum viol ak wàllum nag violence yi nga xamante ne si ñu ngi koy def jigéen ñi. Loolee nag la ca bees mooy kii di Mame Matar Gueye nag Jamra dafa daal di nag porter plainte ñooñee nag. Nee na promotion du nudisme la ñuy daal di def nag. Ñii di waa brigade des mœurs nag daal di fas yéene amal ay audition. Loolee nag daañu ko commencé ci lu yàggul dara. Sur instruction du parquet, la brigade des mœurs commence les auditions mardi prochain suite à la plainte de Jamra. Loolee la nag kii di Mame Matar Gueye Jamra bind nag ca page Facebook am. Bu ñu fàttalee nag, moom commencé woon na li nga xamante ni si mooy médiation ak ñooñee di féministes yi sax, mais nag féministes yooyu bàyyi wu ñu woon yoon nag moo leen mujjee nag tere sax nag, ba tax nag ñu xawoon naa teg yëf yooyee ca suuf. Mais nag ñu ngi doon continuer di ñaxtu ak métitlu la nga xamante ne si moom la jigéen ñi di dund. Kii di Mame Matar Gueye nag Jamra nag daal dina leen di porter plainte. Yëf ya nag jamono ji mu ngi ca loxol brigade des mœurs. Bu ñu nag jógee ci loolu, coowal moto Jakarta yeeg état bi, ñu nag nemmeeku woon fan yi nii yëpp ay coow yu doxoon seen diggante, ndax kat état bi dafa exiger woon ñi nga xamante ne si ñooy borom deux roues yi ñu daal dee nag am lii di plaque de matriculation ak assurance, permis ak yu ni mel, ay casque ak chaussures de sécurité yëpp bokk na ca ya nga xamante ne si nag ñoom ñu nga leen koy laaj. Ñoom nag seetlu nañ ne génnoon nañ nag di daal dee manifester fële ca biir Kaolack, Sédhiou ak Ziguinchor yëpp. Gis nañ fa nag ay yëngu-yëngu, ñu daan taal ay pono nag di ñaawlu li nga xamante ne si nii nag moom la leen état ña sas. Nee nañu nag la leen ca gën a métti mooy nag, je cite: « Notre plus gros problème est la photocopie légalisée de la pièce d'identité de l'importateur pour que nous puissions obtenir l'acte de vente. » Loolee la kii di président de l'Union nationale des associations de moto-taxi daa dee wax ca L'Observateur. Maanaam nag moom la leen gën a métti, nee na mooy li nga xamante ne si dañ leen di laaj photocopie légalisée wu pièce d'identité ki nga xamante ne si moom moomoon Jakarta bi wala moo dugal Jakarta bi ci biir réew mi. Ñoom loolee lañ leen di laaj, te nee na amaana yooyee fëy sax gisatuñ ko, wala ñoom ñi leen jaayoon Jakarta yi jël nañu gaal gi ba des ci géej gi, wala sax nag ndoxu taw yi yàq na këyit yooyee. Ñoom nag ñu leen di laaj li nga xamante ne si nii nag bu ñu ko amul rek, acte bi duñu mën a am immatriculation yooyee nii, ndax bu ñu amul feuille bi ñu leen di laaj duñ ko mën a am. Te ñoom nee nañ photocopie carte d'identité légalisée yooyu noonu importateurs yi xamatuñu leen. Loolee nag moo indi coow la nga xamante ne si jamono ji ñu nga koy coowoo, te yëf ya nag daal dina bloqué li nga xamante ne si mooy processus bi. Bu ñu fàttalee nag, 3 mois rek lañ leen may ngir ñu mën a am li nga xamante ne si mooy immatriculation yooyu. Nee na nag sax kii di gouverneur de Ziguinchor convoqué woon na leen ab waxtaan ngir ñu nag ut ay pexe. Nee na nag wax nañu la nga xamante ne si moo leen métti, te lay retardé yëf ya tamit nag wax nañu ko. Te nee nañ nag ñoom boo xam Jakarta yi ñu ngi xaar nag que ni nag saafara dina am ci yëf yooyu. Nee na nag sax réunion boobee waa gendarmerie teewee woon nañu ko, waa police, douane ak nag ñi nga xamante ne si ñooy ndeyi mbili gi di dawalkatu Jakarta ya ne foofee ca zone boobee ñu naan Bignona ak Oussouye yi. Ñoom ñëpp nag teewe woon nañu réunion boobu. Bu ñu jógee foofu nag, Linguère, benn enseignant la ñu fa nag jàpp pour viol ci élève am bu am 15 ans. Moom nag daal nee nañu dafa bàyyi ba ci ba yëf ya daal di wéd rek, mu daal di woo élève bi. Élève bi 15 ans la am, mu woo ko nag ci néegam pour waxtaan. Ba mu ñëwee nag mu daal dee koy sàkku. Xale bi nag ba mu ñibbee nag daal dee am changement, di daal dee feebar ca fan yooyu. Neenu rek nag yaa ji nemmeeku ko ni xale baa ngay am ay changement de comportement, di absenté ak feebar rek nag. Léegi nag mu daal di nag jël xale bi nag daal di koy harcelé. Ba mu ko harcelé nag ca la xale ba daal di avoué ne ko nag kii moo ko yóbbu woon ci néegam ba pare nag daal di koy sàkku. Naka noonee nag yaaja daal di koy jël yóbbu ko ca l'hôpital nag, certificat médical ba nag daal di génn ne que nag viol am na. Waxul sax viol am na, waaye nag lésion am na ca, maanaam rapport am na fa, kenn xamul nag viol la wala lu mu demee. Yaaja nag jamono ji jël na affaire nag daal di koy yóbbu ci yoon. Naam bu viol amul sax nag détournement de mineur am na, waaye daal njort nañ ni nag jamono ji viol la. Bu ñu jógee nag ci loolu, coow la nga xamante ne si moo doxoon ca diggante Blowmen ya nag ak famille mécanicien ba ñu rayoon nag. Bu ñu fàttalee tuuti, am benn mécanicien bu ñu doon wax Pape la ñu rayoon ci VDN bi nag. Ab oto bu defoon ay Blowmen ñu jóge woon nag feetu ji ba ñëw, ñoo ko daal di woon fël nag foofee ca VDN ba, daal di koy diri nag à plus de 300 mètres de route nag. Ba ñu ko diree nag ca la jaaree daal di ñàkk bakkanam. Ñoom ñooñu nag ñu jàppoon leen, teg leen ci loxol yoon ngir nag amal ab enquête. Moom ma doon dawal nag di Ismaïla Camara, toll ci 21 ans, un an de prison ferme ak amende 500 millions la ñu ko teg. Moom tamit nag la ko yoon di toppee mooy homicide involontaire, mise en danger de la vie d'autrui et détention et usage de drogue et conduite sous l'emprise de drogue. Ña ca des nag di six personnes, trois garçons et trois filles nag daal dinañ leen bàyyi. Ñoom nag bu Bu ñu fàttalee, ca oto boobu fekkoon nañ fa nag li nga xamante ni si mooy ay volet ak yëf yu nga xamante ni si yoon da koy nag daal di tere. Mais nag pour le bénéfice du doute, ñoo ñooñee nga xamante ni si dawaluñu woon, bàyyee nañ leen. Ka doon dawal nag di Ismaïla, toll ci 21 ans, moom nag la ñu daal di tëj un an de prison ferme, amende ko 500 000 francs bu nga xamante ni si daf ko war a verser famille mécanicien bi ñu daal di rey. Kii nag di Abdoul Mbaye, di ancien premier ministre, di it président de l'Alliance pour la citoyenneté et le travail, di ñaax nag nguur gi ngir ñu def jëf te bàyyi nag wax ji. Nee na nag jub jubal jubbanti bi booy na suñuy nopp, nañu nag établir li nga xamante ni si mooy liste, def ci tur ak montant yi nga xamante ni si jox nañ ko victime yi. Bu ñu fàttalee nag, moom Abdoul Mbaye, victime yooyu muy wax mooy victime ya amoon ca manifestation 2021 2023 ya. Ñoom ñooñee nag état digoon leen wala président de la République digoon leen 5 milliards ngir ñu mën koo pàccu, daal di koy ndàmpoo seen biir. Loolee nag depuis loolu ñu ngi dégg nag ñu naan jox nañu, joxe wuñu, recensé nañ wala recensé wuñu. Loolee nag kii di Abdou Mbaye di wax que ni nag nañu leeral mbir mi, daal di nag indi ab liste bu nga xamante ni si dañ ciy def tur ak santu képp ku ci victime, daal di cay def nag montant bi nga xamante ni si nii nag jox nañ la ko ngir mu daal dee leer. Moom daal la muy woote mooy li nga xamante ni si mooy transparence, mais nag nee na jub jubal jubbanti bi rek ci ay wax la yem, yemagul ci ay jëf. Lakk bu metti am nag fële ca biti réew, Los Angeles, quartier yu bari nag flamme yi daal di nañ leen di ravager. Plus de 1500 bâtiments nag yàqu nañu fa, lu toll ci 10 000 hectares nag ñu naan ko équivalent wu ville de Paris tamit daal dina fay lakk. Cinq personnes jamono ji nag ñoo ci ñàkkagum seen bakkan. 130 000 personnes nag daal di nañ leen di rapatrier, maanaam jóge nañu ñoom ca zone boobee nga xamante ni si yëf yi foofu la xewee, daal di nag daw ci biir dëkk ba. Colline nag d'Hollywood bi sax nag épargné wuñu ko. Lakk ba nag daal dina fay yéeg ba commencé nag di am fa ay yàqu-yàqu yu bari. Ñoom nag lakk ba xamuñu sax la ko waral nag, mais nee nañ sécheresse bi la ak vent bi nga xamante ni si dafa fort a fort mooy nag propulsé li nga xamante ni si mooy feu bi muy gën di dem ci biir dëkk bi nag. Sapeur pompier nag yu baree bari ñu ngi fa nag, mais nag jamono ji yëf ya daal dafa mel ni da leen a ëpp doole, ndax kat depuis mardi ba léegi yëf yaa ngay gën di wëyandi, di gën di tàkk. Perte humaine yi yokku, li nga xamante ni si mooy perte animale ya tamit mu ngay yokku. Garab nag desu fa, waaye li nga xamante ni si mooy bâtiment ya tamit dara daanaka desul foofee ca Los Angeles. Ñoom nag la ñu waxagum jamono ji mooy li nga xamante ni si changement climatique la ak réchauffement bi moo waral boobee lakk. Ayca mbokk yi, mu mel ni nag li moo fi ruusandi woon ci ay xibaar, ñu di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Ayca mbokk internet yi, ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ànd beeg fidélité bi, di leen remercier bu baax a baax. Comme ni ngeen ko xamee nag, à chaque fois bu ñu defee revue de presse ba pare, dañuy nag amal ab waxtaan, ma wax leen ci man li nga xamante ni si moom laa ci xalaat, yéen tamit ngeen wax ma li nga xamante ni si moom ngeen xalaat ci commentaire yi. À chaque fois nag damay indi sujet yu nga xamante ne si gis naa moo gën a fës ci internet bi wala moo ëpp li nga xamante ne si mooy ay réaction. Tey nag ma gis li nga xamante ne si mooy délibération Blowmen ya nga xamante ne si ñu ngi loon doon àtte, ñu nekkoon ci loxol yoon. Bu ma leen fàttalee tuuti nag, Blowmen yooyu noonu dañoo jóge woon ci ab fête, nekk ci oto, ñu nekkoon sept personnes. Sept personnes, je pense que ñetti góor, ñeenti góor ak ñetti jigéen la ñu woon. Voilà, ñeenti góor, parce que ki doon dawal góor la, ak ñetti jigéen la ñu woon ci biir oto bi. Ñu dem feetu ji ba Yàlla jàmmal leen, ñuy wàññeeku ñëw ba ci VDN bi, daal di tase ak ab mécanicien bu nga xamante ne si dafa wàccoon liggéey, ñu daal di koy fël. Bi ñu ko fëlee nag, ñoom dañu ko diri plus de 300 mètres. Plus de 300 mètres, vous imaginez, door a rendre compte ne que ñoom sax am na ku ñu fël. Kooku fekk na ñàkk na bakkanam. Mu nekk ab ndaw, nekkoon ab mécanicien bu nga xamante ne si dafa daane woon dooleem, wàcc ñëw, ñu daal di lay fël, rey la, xañ la sa famille. Bu dekkee soutien de famille woon nga woon, fi mu toll nii kenn waxatu ko. Ñay ñàkk ñàkk nañ ba pare rek. Yëf ya nag demoon na ca loxol yoon. Am na sax ku ci doon bàkku, dégg naa naan nag moom doomu procureur la, yëf ya du mujj fenn. Moom moo ko doon wax fii nii, gars yi di ko dégg ci réseaux sociaux yi, ci TikTok beeg feneen ak feneen, ñu ngi ko doon wax. Léegi nag jamono ji nag àtte nañ ba pare. Ka nga xamante ne si mooy Ismaïla Kamara, toll ci 21 ans, moom rek nag la ci yoon daan un an de prison, daal di koy alamaan nag 500 000 francs, ne ko na ko jox ñii famille défunt bi, maanaam famille mécanicien ba nga xamante ne si moo ñàkk bakkanam, na leen jox 500 000. Moom dina tëdd nag un an de prison. Bu tëddee un an de prison ba pare nag, ñi ci des, six personnes yi ci des, maanaam ñetti jigéen ñi ak yeneen ñetti góor ña ca des, moom maanaam dañ leen a libéré. Te moo ne ci seen biir oto bi fekk nañ fa li nga xamante ni si mooy la ñuy tere, la yoon di tere, muy wàllum drogue, wàllum volet yooyu noonu, fekk nañ ko ci seen biir oto bi. Te moom ma ñu jàpp nag sax, moom ma ñu tëj sax, nee nañ nag dafa nekkoon sous l'emprise de la drogue ba muy dawal la. Toppee nañ ko tamit lii di homicide involontaire ak détention de drogue ak yu ni mel la. Mbokki internet nag, un an de prison ferme nag ci lu nga xamante ni si da nga faat bakkan, est-ce que loolu jaadu na?
Ci jamono ji ñu toll nii, ci réew mi ñu toll nii, nga xamante ne si nag jub jubal jubanti la ñu woote, est-ce que yéen jàpp ngeen ne que nag ñu tëj la un an de prison ferme, ne la joxal 500 000 ndàmpaay ka nga xamante ne si moo ñàkk doomam, est-ce que loolu noonu rek c'est satisfaisant? Est-ce que loolu kese rek doy na? Yéen mbokk internet yi, man dama bëgg en fait ngeen wax ma ci réellement li nga xamante ne si xalaat ngeen ko. Six personnes yi nga xamante ne si nii libéré nañ leen, te moo ne ñoom ñëpp ñoo àndoon, est-ce que waroon nañ leen libéré? Man jàpp naa ne que ñoom ñëpp mérité woon nañ am punition, ñoom ñëpp mérité woon nañ am correction. Man jàpp naa ne tey ji même sax ay kii lañu, ay xale lañu, parce que ku ci gën a mag, je pense que 25 ans la am, ñi ci des ay 21 ans ngay dégg, ay 23 ans, ay 22 ans, ay xale lañ, dañoo jël àdduna rek teg ko ci seen bakkan di foo. Man tey ji jàpp naa ne nag boo juumee, même si da ngaa juum ba rey nit, parce que tamit nit du am volonté peut-être rey nit. Bon, c'est parfois mu am, mais nag ku nga xamante ne si da ngaa fël nit, xëy na jubluwoo ci woon rey ko, mais nag Yàlla def mu ñàkk bakkanam, ay mbokkam daal di ñàkk. Man je pense que ni àtte bi mënoon na gën a sévère, c'est mon avis. Ah, yéen nag da ngeen may jox li nga xamante ne mooy seen avis ci commentaire. Man je pense que ni àtte bi mënoon naa gën a sévère, parce que réew mi fi mu toll nii jub jubal jubanti la ñu woote. Te tey ji nag bu ñu leen tëjoon lu nga xamante ne si bari na, ñoom ñëpp ñu boole leen même àtte bi tëj leen, parce que ñoom ñëpp ñoo àndoon en fait, ñoom ñëpp a àndoon. Dëgg la ka doon dawal moo yor responsabilité bi, mais ñoom ñëpp ñoo àndoon, ñoom ñëpp ñoo bokk la ñu jël, ñoom ñëpp ñoo bokk la ñu naan. Bénéfice du doute nag moo tax ñoom ñu libéré leen, ñoom six personnes yi, daal di fay bàyyi ki nga xamante ne si mooy Ismaïla Kamara moom. Mais je pense que ni man ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk àtte, ñoom ñëpp ñoo ànd, te ñoom ñëpp ñoo consommé la ñuy consommé, ñoo bokk fa ñu jóge. Kon ñoom ñëpp ñoo rey ki nga xamante ne si mooy Pape di mécanicien boobee. Kon je pense que ni ñoo waroon naa bokk àtte, ñu tëj leen, te ñoom ñëpp lañ waroon tamit daal di leen di alamaan, ba keneen ku nga xamante ne si nii yow yaa ngi ci condition yooyu, wala nekk nga blowman, wala nga nekk ab fookat, di nga xool xoolaat bu baax a baax bala ngaa jël yenn yi ba pare nag nekk ci tali bi di dawal, parce que tamit loolu jamono jii nii nekk na lu nga xamante ne si nemmeeku nañ ko fi lool lool. Kon je pense que ne bu ñu oyofalee li nga xamante ne si mooy peine bi rek, atte ko atte bu xaw a oyof nii rek, dafay daal di doy waar, dafay tax yeneen gars yi du ñu xaw a ragal, dañ naan: "Ah, su ma ko defee un an de prison moom yàggul, damay dem 2025, 2026 ma génn ñëw." Loolu coolu loolu la ñuy wax, 500 000 it bariwul, loolu la ñuy wax, xam nga. Moo tax je pense que ne nag àtte bi mënoon naa gën a sévère, c'est mon avis. Mais yéen nag wax leen ma ci commentaire yi li nga xamante ne si yéen moom ngeen ci xalaat en fait, ndax àtte bi waroon na gën war a gën a mën a sévère, wala nag àtte bi nga xamante ne si àtte nañ leen ko baax na. Est-ce que aussi tamit kenn ki rek nga xamante ne si moom lañ tëj mooy ka doon dawal, daal di wàcc ña nga xamante ne si ñoom la àndaloon, te ñoom ñëpp ñu bokk fa ñu jógee, ñoom ñëpp ñu bokk la ñu doon def? Est-ce que loolu tamit nag yéen nu ngeen ko gisee en fait? Man daal la ma ca jàpp moom mooy ñoom ñëpp ñoo waroon bokk àtte. Six ay neuf rek MIW, ñoom ñëpp ñoo bokk àtte, ñoom ñëpp ñoo àndoon, ñoo defandoo la ñuy def. Man je pense que ni ñoom ñëpp ils sont tous coupables, ñoom ñëpp ñoo rey Pape. Kon je pense que ni ñoom ñëpp la ñu waroon naa jàpp. Man loolu laa xalaat. Yéen lan ngeen ci xalaat? Kenn ki la ñu waroon jàpp, wala ñoom ñëpp rek la ñu waroon naa daal di nag jàpp, boole leen même àtte bi? Aïcha, bàyyi leen ma li nga xamante ne si mooy seen ay xalaat wala seen ay intervention ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi. Ma di leen ñaanal encore une fois kenn daluk jàmm, di leen wax nag, di leen jox dig daje ba ëllëg ak jàmm, mais d'ici là, restez connectés pour la suite de nos programmes.